Bokk si ñi taxaw ne loi bi bu mu jàll, fan nga ko teg?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu d'abord, di rafetlu intervention yu pertinente yi nga xam ñu ngi koy dégg ci plateau bi. Di ci nuyu sunu rakk Mamadou Fofana, di ci nuyu Mame Mbaye Ndiaye, di ci nuyu Cellu Mag di suñu dëkkandoo. Di ci profité également di ko yóbbu, di ko eggale ngërëm ko waa Malika di gërëm.
Très bien, Thierno.
Donc sama fay ak ñëpp rek di wax ni xëy na suñu baat ngeen dégg, waaye ci mbedd mi dégg ngeen baatu Sénégal yëpp. Dama génn sama kër di xëy di liggéey, jóge fa am feneen fu ma jaar, mais dëkk bi tey da nga yaakaar dafa am un deuil national. Ngay jàng ci kanamu nit ñi que ni au delà da naqar gi ñu am, dañoo am kersa, dañoo am ci ndax mënuñu woon a xaar après la mobilisation exceptionnelle ba Sénégalais yi def bi ñuy gi ngir jox nguur gu bees gi majorité boo xam ne sax ëpp na bi mu soxla woon ngir mën a doxal programme am. Amul benn Sénégalais mënoo xalaat tey ni kat at rek di nga ci gis ak wor gu toll nii. Ndax loi bi loo ci mënta dégg ak wor kese la. Engagement yi nguur gi jëloon, député ba ñu nekk candidat jël ko, walaay du woon lii. Sénégal yi tamit dox ñu woon coalition Pastef, xaw ma parti Pastef, une majorité bu toll nii ngir lan yu mel nii. Dañ doon xaar ni programme ba mu leen digoon dana ko mën a exécuter sans difficulté. Moo tax Sénégal yi mobilisé woon joxoon leen lii. La ci gën a yokk naqar gi nag mooy jamono ji nga xam ni urgence dañoo nekk. Xale yaa ngi ñàkk seen xëy, ña ngay dellu ca mbënd ca mbëkk ma. Ku ne gis na ni wàllu kër diine yi lañ doon gën a xaar muy criminalisation de l'homosexualité, ba tey ñu ngi ci xaar at gisaguñu dara. Wàllu économie, ku ne gis na jafe-jafe yi réew mi nekkee, ku ne gis na ñu ngi perte suñu ay partenaires sax financiers. Suñu wàllu dëkkandoo gis nañ jafe-jafe yi ñu ci am. Demal tey la xew Mauritanie, nga xam suñu ay doom dafa nekk seen doole ngir lu ñu def dimbali seen i waajur, ña nga fay dund ay jafe-jafe yu tar. Nga xool tey mesures yi ñu annoncé war koo jëmale ci université yi ba mu jural njàqare ak tiis ci étudiants yi. Enseignants yaa ngay jooy, yaa ngi gis li ñuy wax affaire recrutement bi, liñ ci li ci njot lu ñaaw li gars yi am ci ay mbir yu jaarul yoon. Yooyu yëpp nekk ay coono yoo xam ni boo jëloon benn kese waroon naa mën a xañ tey majorité bi ñu am jot bay dugg ci yu mel nii. Kon naqaru Sénégalais yi bari na, mbetteel gi bari na, gàcce gi bari na, te dañoo gisul ñu koy naqarwaale. D'ailleurs, lan moo waral entêtement bi, dëgër bopp gi ne lan moo ko fi jar? Loi d'amnistie bi kenn mosu fee wax ay interprétation, ay abrogation partielle la ñu mos a wax. Te sa as gor soo joxegul sa kàddu yaa moom sa bopp, waaye boo xasee ba joxee ña ngi ko jox ñu ko moom. Te gars yi dugg ñu woon lii de. Lañ mos a wax ci wàllu loi bi mooy abrogation totale. Benn bi ci topp mooy dañuy ñaan ngul ñu dellu gën a avant muy yéex. Wàllu xeex politique na yem ci biir politiciens yi te ñu génn ci les forces de défense et de sécurité. Tey Sénégal yu baree baree bare jàpp nañ dañoo bëgg a laq politiciens yi te ërtal ñi nga xam ñooy ay forces de défense et de sécurité. Te ñooñu de war nañu tax tub tey yéen su ngeen mën a gaar seen oto dugg fi leen neex te amu leen ragal, parce que da ngeen yàq sàmm lay tax nga mën a wàcc liggéey ñëw sa kër sans difficulté, parce que ñoom ñoo lay sàmm. Les forces de sécurité li ñu tey xam nga tey jii dama war a am ñeneen ñi ngay voté ab loi de décoration jëmale ko suñu force de défense et de sécurité yi, waaye xaaruñu woon def loi yi mel ni bi ërtal. Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu, Babacar.
Loolu mu nekk mbir mu ñaan ñuy ñaan balaa mooy yéex. Assemblée bi de dañu doon xaar ci moom rupture. Ñu dañoo fekkoon tey sax li occasion la boo xam ni dina wane ne kat ñun la ngeen doon xaar ci ay député tey lañ koy wane, muy lan? Ay député indépendant, ay députés qui sont là pour le peuple. La rupture promise tey ji lañ koy réaliser. Ñu rejeté affaire proposition de loi bi nga xam ni deful lu dul nekk une loi diabolique, une loi perfide, une loi extrêmement dangereuse. Mënumaa jeexal nag tey naqarla wuñu genn cela nga am lu ñuy wax la grande muette. D'accord nañ ko, waaye nag ku ñuy ërtal mais da ngay génn kañ wax. Moo tax ñuy rafetlu taxawaayu ku ci mel liet nag bi ñu dégg fa passé muy ñaxtu ni gars yi bëgg a taxawee ci police bi. Bi ci topp mooy waa tey ji xam nga dañoo allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu, président.
Xam nga tey dañoo aaye ñi ngi nekk Assemblée nationale. Ay député nekk fa di voté loi bi. Waaye est-ce que léegi man dama bëgg a laajte ji waa nguur gi, waa tey bu fekkoon dafa am ñoom dañuy jóg ñi dañuy fekk assemblée empêché leen la ñuy def, waa ndax FDS dañuy taxaw di leen xool? Wala su préfet tey damay damaa aaye ab marche. Gars yi opposition bi nekk tey dañuy marche par la force, ñu aaye leen ko seen ay ñoño wala boog yenn Sénégalais yi ñoo xam bokk nañ ci ñoom wala bokk nañ ci ñoom, di taal ay këri jàmbur, di taal ay Auchan, di taal ay FDS day taxaw di xool. Ministre de l'Intérieur day taxaw di xool, préfet day taxaw di xool. Waaw, ñooñu tey bu ñu liggéey muy lan? Maintenir l'ordre, assurer la sécurité des personnes et des biens, mais seen liggéey lañ def. Kon encore une fois tey man li ma doon xaar mooy ñu voté ab loi boo xam ne dañuy décorer, day nekk loi de décoration des forces de l'ordre et de défense et de sécurité du Sénégal. Ndax tey kat jàpp naa ne bu ñu fi nekkul woon diggante 2021 2023 doo tal toog fi nga toog, man nekk fi ma nekk. Kon encore une fois nañu moytu di heurter suñu FDS yi ba mu ci ñu génn dugg ci leen ak seen nijaay, seen jarbaat mi ngi leen di xool. Loolu dafa ko ñu insister parce que bëgguñu ñu jógee fi ëllëg ay nit di fay ko lañ doon def. Loolu nag yoon da ko prévoir ba tax daan la kat yow bu la falee lii ngay doxal ak lii ngay moytu. Nekk njiitu réew tekkiwul mu nekk bërëm réew ma. Même ñoom Lat Joor, ñoom Koli Tengala ak ñu nekkoon ay empereur ak i buur sax, am na loo xam dañ ko jommoon seen diggante seen askan, ndax amoon na un minimum, au minimum benn yoon bu ñuy xool ngir bañ ci def lu leen neex.
Très bien, Babacar Mbaye Ngaraaf, ñu lay jaajëfal bu baax intervention bi am na.
Li ñu bëggoon jeexal daal soo ñu ko mayee mooy ni.
Waaw.
Gis nga yii fi am jamono yii. Nekkul tey la commencé nag, yàgg naa am, waaye dama ne temps yi la gën a boo xool yenn gars yi xam dañuy xëy dàq ay ndaw, xañ leen liggéey, te amuñu dara lu ñuy ragal. Nga gis jaay doole gi am. Daf ñëw imposer benn débat, mos nañ ko wax ay temps, on était mal compris. Dañu doon wax ni am na yenn poste de responsabilité, que mu nekk poste électif mbaa poste nominatif, est-ce que tey jotul balaa ñu ciy teg nit ci dossier yi muy déposé mu amaale ab certificat médical boo xam dafay wane ni kii wér na ci wàllu yaram, waaye wér na aussi ci wàllu xel, parce que jàpp nañ ni yenn mbir yi ku am sam xel doo ko def.
C'est vrai.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, président. Li nga wax dafa am solo.
Kàddu yi bu fekk am na ci ay dëng-dëng.
Li nga wax dafa am solo, ñu lay jaajëfal bu baax. Alors déggante bi moom moo desee neex ci fin bi, ah, mais intervention bu am solo la def. Babacar Mbaye Ngaraaf, pour rappel, est le coordonnateur de la plateforme Nay Leer et nekkit président mouvement Alliance Sauver le Sénégal. Thierno, da nga nekkoon fu am solo.